Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, ndax yaa ngi fàttaliku histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ba mu amee jafe-jafe ci benn dëkk, daw génn dëkk ba dem ci beneen dëkk? Ndax yaa ngi fàttaliku histoire boobu? Dafa am lu mu la ci bëgg a fàttali, man ak yow nu bokk ko bàyyi xel, ndax am na solo lool. Wala su fekkee sax fàttaliku woo histoire bi, bàyyil ma nettali la ko ci nettali bu tënku, daal di ñëw wax la li ma la bëgg a wax, insha Allah. Histoire bi nii la demee, mbokkum jullit. Ca dëkku Firawna ba, yonent Yàlla Muusa fa la nekkoon. Benn bis ñaari nit di xeex. Kii ci waa kër Muusa yi la bokk, ka ca des bokk feneen. Bi ñuy xeex ba Muusa alayhi salaatu wasalaam di romb, ki dëkk ci waa kër Muusa yi daal di woo Muusa ne ko: "Ay Muusa, kay dimbale ma, kay dimbale ma, kay dimbale ma." Muusa ñëw di ko àtte si. Bi mu xëccee beneen waay ji, dóoraale ko, farkale dee. Maanaam ki bokkul ci këram daal di dee. Kon daa mel ne que da doon sot, rey na kële. Mu nekk lu diis ci boppam moom yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. Mu muslu ci seytaane, muslu ci jëf ji mu def. Dem nag jéggalu Yàlla, ni ko: "Ah yow sama borom, man tooñ naa sama bopp, jéggal ma." Fa xafara lahu, Yàlla jéggal ko. Muy benn, dégg nga de. Ñu demaat, Muusa ànd ak loolu, mu ngi tiit lool, mi ngi dox ci dëkk bi, waaye mi ngi tiit, yaakaar ni mën nañ koo doxee ginnaaw fu nekk rek rey ko, mi ngi tiit. Ca suba sa ñaari nit di xeexaat encore. Kële bokkoon ca kër Muusa doon xeex démb di xeexaat tey ak keneen. Yonent Yàlla Muusa di romb, waa ji oowaat ko ni ko: "Ay Muusa, kay dimbale ma, kay dimbale ma." Muusa alayhi salaatu wasalaam ni ko: "Yow daal nekk ku bëri jafe-jafe nga, yow daal ku bëri jafe-jafe nga." Daa di ñëw war ko àtte si. Keneen kële nag ni ko: "Muusa, yow da maa bëgg a rey comme ni nga reye woon waa ji démb. Yow daal dangaa nar a nekk ci dëkk bi yor sa doole rek, ku wax nga rey ko." Waa ji daal di rocc ko daw. Dégg nga ko de, parce que yaakaar nañ ni Muusa rey rek lay def. Léegi nag benn waay jóge ci waa kër Firawna yi, nga xam ne am ponkal la ci waa kër Firawna yi, maanaam ku ko jege lool, ñëw ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ni ko: "Muusa, na nga xam ni kat Firawna ak ay ñoñam ñi ngi préparé di waxtaan pour fexeel la rey la. Maa ngi lay conseil nga génn dëkk bi ci lu mu gën a gaawee. Man nag dama lay conseil donc génnal gaaw bala ñu laa rey." Kooka daal di delluwaat. Yonent Yàlla Muusa nag daal di jógee ci dëkk bi nag, war a daw génn dem beneen dëkk. Loolu mooy histoire bi. Mu war a daw génn dem beneen dëkk. Kon dëkk ba mu jëm, yonent Yàlla Muusa amu fa liggéey, xamu fa kenn, amu fa kër, amu fa soxna, amu fa lekk, amu fa naan, amul dara. Kon jaaxle ngoog. Léegi nag déglul mbokkum jullit, ci yoon wi yonent Yàlla Muusa def fa benn jëf ju baax. Allahu akbar. Benn jëf ju baax la fa yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam def. Ci jëf ju baax jooju Yàlla may na ko fa kër, may ko fa liggéey, may ko fa soxna ci bés bi mu ko defee. Kon xam nga ki jóge ci dëkk di daw dem beneen dëkk boo musta dem, boo musta xam, xamoo fa kenn, dem àgg. Lan la yonent Yàlla Muusa def? Dafa fekk ay jigéen yu nekk ci ab teen bëgg naan ndox, may seen jur ñu naan. Yonent Yàlla Muusa dimbale leen, may leen ñu naan, may seen jur ñu naan. Bi mu noppee mu dem toog ci benn garab. Ba mu fa toogee nag mu jaaxle lool, waaye nag ñaan na Yàlla, mu ni ko rabbi, mu ni ko: "Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir." Mu ni ko: "Yow sama borom, fii ma toog ñàkk naa fi lool, loo ma fi may ci lekk xamal ni ku xiif laa sama borom, loo ma fi may ci ku ma dimbale xamal ni ku ko soxla laa, ndax jaaxle naa, xiif naa, sonn naa lool, maa ngi ni toog aw ma dara." Bi mu ko ñaanee rek, fekk dafa jëf-jëf ju baax ji ba noppi rek, waaye bi mu ko ñaanee rek ba mu daaneel ñaan nga rek, ci la benn jigéen ñëw ni ko: "Kaay wuy sama baay." Ba mu demee ca la fa am kër, ca la am soxna, ca la am liggéey. Ci bés booba balaa jant baa soo am na loolu. Kon mbokkum jullit, li ma la bëggoon a fàttali mooy jëf ju baax lu mu ndaw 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 mën na laa dimbale, nañu ko bàyyi xel. Waaye it saa boo jëfatee lu baax ba noppi, toogal nga ñaan Yàlla ni ko: "Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir." Saa boo jëfatee jëf ju baax, ñaanal Yàlla mu nangul la jëf ji ba noppi dolli la xéewal, ndax balaa jant baa sox mën ngaa am lu gën a bari la nga defoon. Yow mbokkum jullit, bàyyi ko xel. Kon benn jëf ju baax la yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam jëf, balaa jant baa so mu am ci liggéey, am ci soxna, am ci kër.
Ndax ba mu demee ca góor ga daf ni ko: inni uridu an unkixaka ihda ibnatayya haatayni ala an tajurani thamaniya xijaj. Dégg nga, dama laa bëgg a may kenn ci sama ñaari doom yi ba noppi nga ma jël la contrat nga may liggéeyal diiru 8 ans te ci sama kër ngay dëkk, ci jenn jëf ju baax. Kon mbokkum jullit, lii laa la bëggoon a fàttali, maak yow nu bokk ko bàyyi xel. Saa buñ gisatee sunu mbokkum jullit mu jaaxle, nañu ko dimbali, ndax ndimbalu Yàlla ngi ci kanamam te moo gën a bari, gën a yaatu. Lii mooy fàttali gi bokk jullit yi. Yàlla nañu bur Yàlla boole nangul, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.